Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci alquraanul karim: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ne taawazu min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Mbokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala ci laaye ji ma jàng dafa wax di ñu digal ñu fegu musiba moo xam ne nii bu dikkee du dal ci boppu ñi ko sooke rekk, waaye dana dal ca bopp ka ko sooke ba dal ci boppu koo xam ne nii sookewu ko. Nee na nag na ngeen xam ne mbugal kat, fitna kat, mbugal mu rëy a rëy a rëy mën na caa juddoo, moo xam ne ni kenn du kenn la jëkk fitna jay ñëw, kenn yëg, kenn yaakaarul woon, kenn jortul woon ne mbugal mu mel noonu mën na caa am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ne na ngeen di muslu ci fitna yi, moo xam fitna yi fés ak yi fésul, fitna yi feeñ ak yi feeñul yépp, na ngeen leen di muslu. Mbokk yi, xam ngeen ni li ñuy wax sécurité muy al amn ak li ñuy wax stabilité muy ak dal, ñaari mbir lañ yoo xam ne nii texeg doomu aadama mënta am ca amuñu, waaye fu ñu ñàkk itam ak texee de daat fay dugg. Ñaar yooyu, sécurité ak stabilité muy dal. Ñaar yooyu nag fitna da koy yàq. Fu fitna am rek ñaar yooyu jóge fa, tuxoo fa. Fitna ak ñaar yooyu mënuñoo bokkub dëkk. Moo tax wattandiku fitna nekk lu war Loo xam ne nii ku ci nekk da nga cee war a bay saw laaj, kenn wërta seetaan. Sécurité ak stabilité ñaari la, ñaari mbir lañ yoo xam ne nii, ñaari xéewal yoo lañu yoo xam ne nii xéewali sunu borom yi benn gënu ko cee, benn gënu leen cee rëy. Xéewal yu rëy a rëy la ci yu bokk ci xéewali sunu borom yi ñu xéewale. Diine mënta taxaw nam war a taxawee, adduna mënta jag nam war a jage, li fekk ñaar yooyu amul, sécurité ak stabilité. Kuy jaamu Yàlla ku nekk danga am ak kóolute ci sa bakkan, am ko ci sa alal, am ko ci sa njaboot, am ko ci mbooloo mi ngay dund. Moo tax nga mën a jaamu Yàlla. Waaye soo ko amul doo mën a jaamu Yàlla. Waaye mbiri addunaat ak lu manti doon, mënoo koo am lu dul ne dangaa am ñaar yooyu. Adduna dara mënu cee jàkk lu dul ne ñaar yooyu dafa am. Mbokk yi, sunu réew mi dañ leen daa kañe démb, di leen kañe réew mu dal, di leen kañe réew mu am jàmm, di leen kañe réewum teraanga, di leen kañe réew moo xam ne nii peuple bi dañoo jàppante, ñépp nekki mbokk. Ca looloo tam kañ woowu doon dëgg, ndax société bi ci boppam noonu lañ ko tabaxe. Waaso yépp dañoo jaxasoo séyante, kenn ku nekk wolof bi am na mbokk ci pël yi, pël bi am na mbokk ci wolof yi, séeréer bi noonu, joolaa bi noonu, saraxule bi noonu, mandeng bi noonu, ñépp jaxasoo, jaxasoo ci deret. Ñu def fi loo xam ne nii lu am solo la. Waaso woo dem ca biir waaso wa, ña ngay kalante ci ay sant. Kalante googu di jur ak jàmmoo. Lu ma waay mën a def, man mi sant Loo, su ma ko laajee na ko noo sant, mu ne ma Siise, Kamara, Ture, nangam rek, loola jàmm lay jur. Muy kaloo ci waasoo, ci biir waaso wi ñuy kalante ngir ñépp am jàmm. Ki sant Njaay, lu ko nit mën a def ak loola lu mu metti metti, bu ko laajee mu ne ko Jóob nga sant, mu ne ah dof bi, loola jeex, ay wowat jeex. Ñuy kalante ci diggante waasoog moroom ja. Pël bi bu fekkente ni nit def na ko dara, mu laaj ko, mu ne ko a séeréer, jeex na, woowa ay jeex na. Ñuy kalonte ci diggante ay métier. Métier kii bu nekk mu ne ko tëgg la, yow de tëgg nga, man jeex na. Ah, pël lu ko man waaye mën a def, bu dee boo ko waxee ba mu xam ne yow mi ab tëgg nga, jeex na, ay wa jeex na. Yooyu nekkoon yoo xam ne nii yu am solo la ci suñ société bi. Te mu mel ne tey jii nag daa mel ne yooyu dafa bëgg a màbb. Mbokki jullit yi, léwaatoo bii nga xam ne moo am ci réew mi léegi ci diggante ñi yor nguur Ak ñi nga xam ne dañuy sàkk nguur muy kujje gi, lewaatoo boobu di am, dëkkante boobu di am, ku ci jàqul, ku ci tiitul. Ca waxuma ne diggante, bu ma nee diggante nguur geeg kujje gi, mooy diggante nguur gi ak peuple bi. Dama ne loolu ku ci jàqul tiitoo ci, dangaa yorul am xel. Ca jàmm amul njëg de. Loo joxe ñu jox la jàmm, yaa naxe. Loo mën a am nag ca amoo jàmm, dañ laa nax. Suñu xoolee réew yi tey, réew yi gënoon a neex ci àdduna, man am na ci benn boo xam ne dama caa dund, muy Liibi gee, nekk réew moo xam ne nii lépp fa yomb, lépp fa jàppandi, kenn ñëkkul dara, kenn du jàmbat courant bu cher, kenn du jàmbat dund bu cher, kenn du jàmbat ndox mu cher, kenn du ne transport dafa jafe, kenn du ne faju dafa jafe. Ñu nekkoon ci seen jàmm, waaye am ñu nekk ca biti, am ñu nekk ca biti soxore leen jàmm jooju, waaye bëgg itam jàmm jooju soppi ko aw ay ba ñoom loolee fa nekk ci alal, loolee fa nekk ci koom-koom, ñu mën caa àgg. Dama ni lu mel noonu moo am tey jii Sénégal. Coow li bari ci biir réew mi, ci diggante politiciens yi, ci diggante peuple buy revendiquer ak nguur. Dama ni yooyu am na lu ne ca gannaaw, ñoo xam ne ni ñi ngi xaar rek Sénégal ay koom-koom feeñ na fi, pétrole lañ fi bu ñuy wax bu bari, zircon ngi fi bu ñuy wax bu bari, or baa ngi fi, diamant baa ngi fi, phosphate baa ngi fi, suuf yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ñooñee ña nga taxaw ca biti. Démb ba ñu yewwul dañoo dikkoon di ko jël, baase wu ci sunu ñàkk yeewu, coloniser ñu, di jël sunuy alal di yóbbu. Tey bi ñu xamee ne yeewu nañ, ñu ne ah, ñooñu kat kenn dootu mën a jël seen alal ci anam googu, il faut nga jaxase leen ci seen biir, ñu xeexoo, ñu xuloo, ñu ŋaayoo, mbiccoo ci seen biir. Bu ko defee nga jaar fee yow tonni seen alal dem. Colonisateur bi noonu ni mu doxa, ñoom dañoo gëm, ñoom ñépp laa wax, tubaab yépp ay machiavéliste lañ. Machiavéliste mooy lan? Mooy koo xam ne nii sa intérêt noo ca mën a àgge rek baax na, yoon wi amul solo, àggal ci sa intérêt rek. Bu ñu fexee ba réew mi kaawu am fi, réew mi daanu, jàmm jeex fi, stabilité jeex fi, bu boobaa sunu alal ji yépp danañ ko tonni dem, ñu nekk ci sunu biir nag di xuloo ko ŋaayoo, di reyantee guddeeg bëccëg, kenn dootu am jàmm. Mbokk yi, jàmm am ko ci am ko, ku ko am ku nekk am nga àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, luy bànneexu àdduna am nga ko. Moo ne man asbaha fii sirbihi, fii sirbihi, ñu firee ko fii baytihi, ñu firee ko fii jamaatihi, fii baytihi ci këram, fii jamaatihi ci mbooloo, ñu firee ko fii nafsihi ci boppam, yépp wala bal la. Ku xëy am jàmm ci sa bakkan, am ko ci sa njaboot, am ko ci sa kër, am ko ci sa mbooloo. Man asbaha aminan fi sirbihi, benn, muafan fi jasadihi, nga am aafiye ci sa yaram. Xooleen jàmm jee ñu waxoon jàmmi bitti la, bii nag ci sa biir yaram la. Am jàmm ci sa yaram mooy nga wér. Lahu quutu yawmihi, Am loo dunde, loo ndékkee, añee ko, reere ko, am aña, am reer ak añ ak ndékki. Nee na ku am loolu, fa ka annama xiisat lahu dunya, mi ngi mel na jox nañ ko àdduna lépp. Xoolal kon sécurité ni mu amee solo, sécurité ni mu amee solo. Mbokk yi, ngir ñu am sécurité boobu, il faut am yu ñu def, il faut am taxawaay yu am. Bi ci njëkk mooy loolu ma tàmbalee woon, maanaam jàppoo googi nga xam ne moo amoon ci société bi, dimbalante bi, mbokkoo gi, safonte gi. Il faut ñu fexe ba yooyu di jëm kanam waaye du jëm gannaaw. At tamasukul ijtimaai, il faut ñu sàmm ko bu baax a baax. Mbokk yi, bokk na ci taxawaay yi ba tey lii ñuy wax maandu, il faut ñu taxawal ko ci réew mi. Maandu nag mënta taxaw lu dul ne kenn ku nekk dañ laa jox say sañ-sañ, jox la say àq ak say yelleef. Maandu mënta taxaw lu dul ñi néew doole dañoo fexe ba seen néew doole googu war a doñ, noteel gi ñu nekk ñu jóge ci. Loolu il faut mu am ngir maandu am. Maandu nag ak mu jëm neex na lool. Fal adlu aqibatuhu karima. Ak mu jëm neex na lool. Réew mu maandu mu ne boo fa demee jàmm rek nga fay dund, day neex. Bu ñu xiifoon sax day neex maandu. Waaye nag safaan ba muy tooñ, aqibatuhu waxiima, ak mujjam lu wex xatt lay doon. Kon nag nañ fexe ba maandu am fi. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya dafa ne nit ñi day amuñu wérante wuñ ci ne ak maandu moom ak mujjam lu rafet la, waaye ak tooñ moom ak mujjam lu wex la. Daan ne netti leef na, moom waxu ko de, waxeef na ni inna Allaha yansuru dawlata al aadila walaw kaanat kaafira. Yàlla dina dimbali état boo xam ne nii dafa maandu, doonte dafa nekk état bi yéefar sax dana ko dimbali. Ay état boo xam ne nii yéefar lañ, waaye ñi ngi doxal maandu, ñi ngi dawal maandu ci seen société, te ñañu yëlif Yàlla dana leen dimbali ànd ak seen kéefar googee. Waaye nee naa tam wala yansuru dawlatal zalima, nee na du dimbali état buy tooñ, donte état boobee dafa nekk état jullit, état boo xam ne nii état bu gëm Yàlla la, du leen dimbali. Loolu li muy wane mooy ne Yàlla maandu da koo saf lool, da koo bëgg. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Yàlla mi ngi digle maandu, di digle ihsaan. Lu tax mu boole ñaar yooyu? Lu tax mu digle maandu, digle ihsaan? Gis nga maandu, maandu ci boppam daa war a am maandu. Maandu bu fekkente ni maandu mooy nit ki jël yelleefam yépp, sa yelleef yépp boo ko jëlee da ngay daal di dugg ci ak maandoote ko. Il faut nga am loo bàyyi, loola ihsaan lay doon. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kenn ku nekk la nga moom, waxuma la nga moomul moom doo ci jéem a dugg, waaye li nga moom il faut nga bàyyi ci dara.
Li nga moom laa wax, il faut nga bàyyi ci dara, mooy ihsaan. Waaye boo jëlee li nga moom lépp, lee nga dugg ci loo moomul. Ni ki sàmm bi nga xam ne day sàmm ci wetu digg wi, lee mu ruur toolub jàmbur, looloo tax ñu ne ko bul jege digg wi, ca moo na ba ci digg wi de moo ko moom. Kon loolu ñu xam ko bu baax a baax ne maandu du jël mooy nga jël li nga moom lépp. Déedéet, jël la nga moom da nga ca jël, waaye dana ca am loo bàyyi. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Maandu ngir mu am, il faut ñu def lii ñu Yàlla digal: kunu qawwaamiina bil qist. Qawwaamiina bil qist, qawwaam ci boppam siixatu mubaalaxa la. Nekk leen way taxawaa. Kon waxul leen nekkul bu leen, waxul ne nekk leen ñuy taxaw, ay taxawaa kon yoo xam ne fu ngeen toll yéen ngi taxaw ci maandu am. Kunu qawwaamina bil qist shuhadaa lillahi. Te lu ngeen di seere, na ngeen ko seere ngir Yàlla képp. Walaw ala anfusikum, doonte seere boobu dafa dal ci seen kaw. Awil walidayni wal aqrabin, doonte la ngeen di seere dafa dal ci seeni wayjur wala mu jar ci seeni jegeñaale. Loolu il faut ñu def ko ngir maandu am. Ngir maandu am, il faut ñu wax, ñu def la beneen laaya bu nuroog bi lam wax: kunu qawamina lillah shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yàlla nee na na ngeen lu ngeen di seere, na ngeen ko seere ngir Yàlla, ca ngeen taxaw ci ak maandu, ca bañ nit, noonoog nit bu mu tax nga bañ a maandu ci ay mbiram. Lu nit ki nekk nekk sam noon, da ngay jullit noom nekkutub jullit, waaye bu maandu jotee maandul ci àqam, bu ko tooñ. Kon maandu ni muy nekk ci àtte yi, noonu lay nekk ci wax yi, ni muy nekk ci wax yi, noonu lay nekk ci jëf yi. War nañoo maandu ci ruux yi, maandu ci ruux, kenn bañ a tuur genn deret, kenn bañ a tuur benn bakkan. Maandu ci alal yi, waaye maandoo tam ci der yi, kenn bañ a tuumaal kenn. Bu nit tuumaaloon nit sax, yow bu dikkee bu ko dëggal. Lawla iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada. Boo déggee lu dul noona, ah del lii man de waruma ci, warumaa wax lu mel nii. Waaw, walawla iz sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra. Boo déggee dara ci sa moroomum jullit, jëlal sa bopp nga teg ko ca, nga teg nga taxaw palaasam ba xam loolee nga dégg ci moom, yow mën nga koo def wala mënoo koo def. Su fekkente ne yow jomb nga koo def, nga jombale ko ko. Loolu mooy li war a am. Mbokk jullit yi, bokk na ci yi ñu war a def, yi ñu war a def ngir jàmm am. Nañu seet yi sabab ay fitan, sabab yooyee ñu jëli ko fi, yi nga xam ne day tax fitna di tasaaroo, ya koy tasaare yépp ñu fexe ba mu jóge fi. Ci sawaru fitna fu ñu ko di, fu ñu ko dégg ñu tuur ca ndox. Loolu nag responsabilité la boo xam ne nii ku nekk am nga ci waar woo barab bay. Kenn ku nekk, moo xam peuple bi la, ñi ñu yilif lañ, moo xam ñi yilife lañ. Waaye nag toujours bu ñuy wax responsabilité yi du ñu tolloo. Loolu dama koy wax mu leer nañ: responsabilité kilifa bokkut ak responsabilité ka mu yilif. Kilifa moo ëpp responsabilité. Ca ñaar bu ñu dee jotee, ñuy jote di xeex, ñaari nit boo leen fekkoon ñay xeex, bu fekkente ne da ngaa bëgg a àtte maandu, Da ngay jël ka nga xam ne xam nga ni moo ëpp doole, moom ngay téye, waaye doo téye ka gën a néew doole. Loolu ku nekk xam na ko. Adduna jullit ak ku dul jullit ñépp xam nañ ni mbir noonu la war a taxawee. Kon responsabilité gouvernement ci lii dana wuuteeg responsabilité ñi nga xam ne nekkuñu ci gouvernement. Ca tey jii réew mi tey li tax fépp saxar sagar di xeeñ, fépp di yënd, li ko waral ay mbir la yoo xam ne nii yu ñàkk solo la. Da nga leen di dégg ñuy wax naan loi nangam, article nangam, article nangam, article nangam, alinéa nangam. Waaw, article loi sangam, article nangam, alinéa nangam, ku ko fi indi? Du peuple bi ñoo ko fi indi? Du yéen ñiy wax yéen a ko fi indi, yéen a ko wate muy ay loi. Loi yooyu buñ demee ba bëgg leen a juróom fitna, ndax du jot na ngeen xoolaat ko? Ndax du jot na ngeen seetaat ko? Ataabuduuna ma tanxituun, da ngeen di jaamu loi yooyu ngeen xam ne ni yéen a ko sàkkal seen borom, seen yéen a ko sàkkal seen bopp, yéen a ko fi andi. Wallahi nun tanewuñ lii buñ ci continuer di ci def ba fitna ba sun réew mi tàkk, nañu xam ne tenewuñu indien ba nga xam ne day jaamu aw nag, ndax nag woowa sax moom Yàllaa ko bind moom, waaye nun loi yi ñoo ko bind. Kon nañ seetaat sunu bopp, lii nga xam ne moo bëgg a indi coow ci réew mi, ñu xoolaat ko. Élection yi ñu jëm, ñu fexe ba taxawal ko, ca taxawal ko ci anamuk jàmm ak salaam. Ku ci war a bokk na ci bokk, ku ci wërta bokk mu bañ cee bokk. Loolu mooy dëgg, mooy loolu mooy yoon. Mbokki jullit yi, bokk na ci li ñu war a def ngir jàmm am. Léeg-léeg yu mel ne ay fitna day jóg, bu boobaa il faut force de l'ordre, les forces de l'ordre ñi nga xam ne ñooy rétablir ordre danañu jóg. Police dana jóg, gendarmerie dana jóg, armée dana jóg. Waaye nag bu ñu ñëwee dañoo dikk pour rétablir l'ordre, moo leen tax a jóg. Waaye dikkuñu fi ngir maate ab peuple. Bakkan du lu woyof. Diw faatu na, lu ko rey bal réel moo ko rey. Loolu askan wu nekk war nga ko, police bu ne war nga koo rus, gendarmerie bu ne war nga koo rus, armée bu ne war nga koo rus. Moo xam ci réewum jullit la, moo xam du ci réewum jullit. Loolu nañ ko xam bu baax. Citoyens yi dañ leen a war a aar. Bu ñu demee ba nga xam ne yu mel noonu dafa am ay manifestation ak i nangam, dañoo dikk ngir aar leen, waaye dikkuñu ngir rey leen. Loolu nañ ko xam. Képp ku joxe ordre boo xam ne nii dafa wuuteeg loolu, sa peuple taxulaa jóg, te mën ngaa andi musibaatam nag. Mbokki jullit yi, bokk na ci li ñuy fexe ba fitna jóge ci réew mii mooy intérêt public nañ ko teg ci kanamu intérêt personnel. Ñu baree bari tey ñi bëgg a rey seen bopp, ñii ne dañuy jot ci nguur gi, ñu ci baree baree bari ne seen intérêt personnel moo tax ñuy sàkku nguur gi. Waaye ñi yor nguur gi ne duñ ko joxee tam, ñu ci baree baree bare seen intérêt personnel moo tax ñu ne duñ ko joxe, waaye intérêt public taxul. Kon looloo tam nañ ko xam bu baax a baax. Bokk na ci li mën a andi jàmm ci réew mi, mbokki jullit yi, kenn ku ne ñi nga xam ne ay responsable lañ, nañ xam seen responsabilité ni mu toll. Ca kenn jiitu wu ci nag kilifay diine yi, nañ jóg ñu laabiire autorité yi, Laabiire ku jegi, laabiire ñépp, andiwaat leen ci siraatal mustaqim, ñépp jéem a dox ci yoon woowu. Nañu digle lu baax di tere lu bon, waaye toog fee na fagam ne bokkuma ci, man sama yoon nekku ci, lii nangam la, man duma politique la, duma ci dugg. Loolu ku ko wax dangaa gàttub gis-gis rek, waaye bis da nga ne ñëw nga xam ne lii sa yoon a ngi ci. Ca itam loolu du diine. Xar ya ba nga xam ne dafa nekkoon ca tefes ga, ay yahud dëkke fa di mooy seen boroom, ndigalal seen boroom. Xar ya boobee dama ne ba ñuy def loolee dañoo séddalikoo ñetti kuréel. Benn kuréel boo xam ne nii dañoo jóg ñoom di digle lu baax, bàyyi leen li ngeen di def, lii la muy jur du doon jàmm, ab kuréel la ngoog. Am beneen kuréel bu fa nekk ne lu ci seen yoon, lima ta'izuuna qawman illahu muhlikuhum aw mu'azibuhum adaban shadida. Lu tax ngeen ni yéen lu ci seen yoon, ñi Yàlla dana leen alak, bàyyi leen ak seen borom rek, wala mu bugal leen bugal mu tar. Lima ta'izuuna qawman illahu muhlikuhum aw mu'azibuhum adaban shadida. Waaye ñooñi ñu ko wax, ñooñi ko wax noonu, ñooñi bëgg a seetaan, ñiñ ko doon wax ñooy ñiy digle, déglu leen luñ leen tontu, qaalu ma'ziratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dañoo bëgg bu ëllëgee bu ñu demee fa Yàlla ñu amu lay, ca amaana li ñu leen di digal itam mën naa am ñu def ko, mën naa am ñu def ko. Waaye xoolal keroog ba Yàlla indee mbugalam, fa lamma nasu ma dukiru bihi anjayna alladina yanhawna ani suu. Yàlla nee na dama keroog ba mbugal mi ñëwee dama musal ña nga xam ne ñoo doon tere aw ñaawteef, ña doon digle lu baax rek laa. Benn kuréel dong nag ana yow. Wa axadna alladina zalamu, ña nga xam ne dañoo tooñ nag, dama leen a mbugal bi azabin baisin bi ma kaanu yafsuqun. Ña doon tooñ ñoo ñan? Mooy ña doon wax seen yoon nekku ci, sunu yoon nekku ci, ak ña doon tooñ ñoom ci seen bopp. Kon kilifay diine yi nañ jóg lii ñu wax ci, balaa xoddiku ca bala ngaa lakkale, nañu teel a xoddiku bala ñoo lakkale. Bu ñu nekk ba mbir mi dem àgg foo xam ne nii waru faa àgg, ñuy def médecine après la mort amul njariñ. Nekk ba nit ki faatu ngay dikk ak say bagage naan da ngay faj, amul njariñ. Nañu xoddiku bala ñoo lakkale. Mbokk yi, yii yenn la ci yi ñu war a taxawaay yi nga xam ne moo war a am ci réew mi ngir jàmm am fi. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli sëlmal ci yonentam, ñu mottale ci xutbam ñaareel bi. Boroom xam-xam yi ñoom itam war nañoo am taxawaay, jóg di wax tey wax ngir Yàlla, ñu laabiire ñépp. Ad diinu nasiha, diine laabiire la ak sellal, sellal lillahi wa li rasuli wa li ammati almuslimina wa xaasatihim. Nañu laabiire, nañu sellal ci téereb Yàlla bi, li mu wax ñu wax ko, li mu digle ñu digle ko, li mu tere ñu tere ko. Niki noonu sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laabiire mboolem jullit ñi, ñi yilif ak ñi ñu yilif ñépp nañ leen laabiire. Na boroom xam-xam yi jóg wax. Kilifay diine yi kat dama leen a jëkk a tudd, waaye fii la dugg nañ fii. Ku ca nekk boroom xam-xam, ku ca nekkul boroom xam-xam itam am nga autorité boo xam ne nii mën nga koo jëfandikoo. Mbokki jullit yi, gannaaw bu yooyu yépp wéyee nag, nañu xam ne Yàlla moo fi nekk. Bu ñu defee, bu ñu bayee sunu laajte ba noppi, Nañu tàllal suñuy yoxo borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu defal ñu jàmm ak salaam ci réew mi, di ko ñaan mu jañal ñu mboolem fitna yi ak yey sabab fitna yi yépp mu jóge fi. Ñaan Yàlla sunu réew mii, noon yi ci biti di néggandiku, di xaar ngir fitna am fi, ngir li fi nekk ci ay koom-koom ñu mën cee teg seeni loxo, ñooñe Yàlla bu ñu am ndam. Waaye ku nekk ci biir réew mi itam bëgg a jàppale ñooñu ngir ay intérêt personnel, Yàlla boo am ndam. Réew mi Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla sàmm, na mu sàmme Kaaba ga, na mu sàmme Makka ak Madina, Yàlla na ko sàmme noonu. Yàlla bu fi wenn ay am aw yoon. Ku fi bëgg aw ay, ay woowee Yàlla na ko Yàlla delloo ci aw loosam. Ku fi sooke aw ay, ay woowee Yàlla na dal ci kawam ca mooy peuple lu Sénégal bii. Lii la ñuy ñaan, di ñaan ñépp di ko ñaan. Buñ ko ñaanee borom bi subhaanahu wa taala mën naa am mu may ñu ko. Qumu ila salaatikum yarhamkum Allah.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.